نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet ñuy sant sanslimitesn.com ak TV, di leen ci dalal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi toog ak Serigne Khadim borom kurus gi ngir fas yéene waxtaan ak moom ak lépp li nga xamante ne ni moom lay yëngu. Serigne Khadim, ñu bàyyi la nga nuyoon teg internet Sans Limites yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi fi kulli zaman, alhamdulillahi fi kulli waxtin. Ñu ngi fay mbokki waa Sans Limites, di leen dalal jàmm, di rafetlu seen liggéey, di wax bismillah, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf Serigne Khadim, yaakaar naa balaa ñekk ñuy dugg ci sujet bi, ñu bëggoon a xam la moo tax ñu lay tuddee borom kurus gi.
Alhamdulillah, laaj boobu laaj bu ma neex la. Lu tax ñu may wax borom kurus gi, loolu secret la boo xam ne dinaa ci def isaaratun muy junju. Borom kurus gi mun naa ne mu ngi jógee ci sama waajuru góor. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokku xeewalam, yokku fanam, muy wëllu Yàlla bu mag, muy imam Thierno Sall ca Lat Menge. Moom secret li tax ma xam dëgg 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 li tax ma nekk borom kurus gi, dafa am bés booba ñu ngi féetew tu tànk, mu ne ma: "Waa yow, ana sa kurus?" Ma ne ko: "Jamono ji may wax de, kurus gi daal moom teewuma ko nii." Mu ne ma: "Da nga war a yor kurus." Ci laa ut kurus gi. Jamono ba ma koy am nag, ci laa gént am kilifa gu mag a mag a mag gént di ma jox kurus. Sama xel dem ci sama waajuru góor yi ma waxoon ne ma kurus donc ko war a am. Yàlla def itam ñu ciy liggéey ci wàllu kurus, di wirda, dem bañ ciy ñaanal ay nit ci wàllu kurus rek. Biñ ciy ñaan nag, Yàlla def lañ ciy ñaan yëpp am ci kurus. Ay nit yu bare bari tànnu ñu ne yow daal yaay borom kurus gi. Loolu moo waral borom kurus gi. Lu ma ci ñaan, damay toog léegi def lu yéeme ci kurus, sun borom war ko nit ñi gis ko, muy karaamatu ayni bu yéeme. Loolu moo waral ñi may wax borom kurus gi. Te itam Yàlla dafa def mu bëgg kurus lool, di toog jotaay yu yàgg. Xam naa dinañ ko gën a xuusal ci biir émission bi. Damay toog diir bu yàgg di wirda, nit ñi di nelaw itam ma nelaw, bugguma ci dara lu dul kurus, bugguma ko. Te itam sama wax lépp kurus la. Jaame Yàlla yi nag di ma wax borom kurus gi. Loolu moo waral ñuy wax Cheikh Khadim borom kurus gi. Am itam woykat bu baax boo xam ne dafa jëloon sama benn photo ci jamono sama anniversaire, daal di def sëñ Khadim borom kurus gi. Mu nekk photo boo xam ne dafa marqué woon ñu bëree bëri. Loolu nag bokk na ci li ko gën a lancé, waaye sama xel mi yëpp nekkaat ci sama waajuru góor yi nga xam ne moom ma waxoon utal kurus. Mu nekkoon siri boobu nag, ci laa xam ne nag ndekete sama waajur woowu lam ma waxoon mooy dox ba jamono ji tey, waaw.
Donc ci tënk mën nañ jàpp ne bu amee ñoo xamante ne nii ci suuf la ñuy seetee, ñii ci ndox, yow ci kurus la Yàlla mayee mbir yi.
Ci kurus la ma Yàlla may xar baax goo xam ne bu ma koy wax sax dana jaaxal ñu bari, waaye Yàlla dafa def démb rek li ci mujj, am na jigéen joo xam ne mu ngi jógee fa sori ñëw. Bi mu ñëwee, dama koy faral di def lu bari, ma jël kurus gi daal di ragg benn xaatim wirda. Su ma ne kurus gi wëral, xaatim bi daf koy wër, ndax danaa ko wane fii sax, bëggu moom ko wane, waaye danaa ko wan nga xam ne Sénégal du ñu bëgg lu am preuve. Su ma ne kurus gi wëral, kurus gi day wër. Bu ma ne ko taxawal, mu taxaw. Su ma ne ko demal ci caméraman be, mu dem fa. Ku mën a doon, bu ma ne ko ñëwal ci man itam, mu def ko. Yooyu itam kurus dafa nekk loo xam ne Yàlla dama ci may xar baax boobu noonu. Loolu moom bokk na ci itam seet yi nga xam ne dama ko ciy seet ci ay tur yoo xam ne moo xam ay tur yonant yu yéeme wala ay chiffre. Moo xam nit ki ma ne ko dafa bëgg ma seetal ko, ma ne ko tànnal ci chiffre 1 ba 9 wala lu la neex, ba ci lim bi ma gën a neex mooy ci limu 129, limu latif. Su ko defee man dama ci xool ci kurus, wax la ngay dégg. Waaw, loolu moom ci kurus laa koy defee ci seet boobu. Am na itam yeneen seet yu may def, waaye li ci ëpp moom ci kurus laa koy defee. Moo tax daal comme sëñ Xaadim borom kurus gi moom, loolu dafa firnde woon nekk loo xam ne ñun dañ koo créer suñ bopp wala ñu ci wax loo xam ne nii nekkul dëgg. Te itam daf ñuy won yu bëree bëri yoo nga xam ne dafa nekk ci réew mi, ñu di ko def ci suñ kurus gi lañ koy xoolee yu ci ëpp, bokk nag yeneen yoo nga xam ne suñu rawxaan dafa ñu koy won ñu di ko gis. Loolu daal moom laa la mën a tënkalagum ci kurus, ndax itam li ci nekk ak li ma ci mën a wax, bu ma ko doon wax fii ba suba du jeex, waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa ni leeral yi am na solo. Nga tudd nag benn baat sànq, mooy limu latif. Déjà lan mooy latif ak lan moo nekk, lan mooy secret?
Alhamdulilah, latif Mooy tur woo xam ne tur wi gën a màgg ci li ñuy wirda mooy ismu latif. Ndax boo doon jëloon latif nga koy tekki ci wolof, mooy ñewantal. Loo xam ne comme nga ne Allahu latifu bi ibaadi yarzuqu man yashaa wal qawiyul aziz. Soo ne Allahu, Yàlla jooju, latif, aji ñewantal la ci jaamam. Tur yi nga gis nga yëpp yi am dañ koy liggéey. Boo koy liggéey, boo ko baxee moom dafay dog. Waaye latif moo nekk tur woo xam ne boo koy liggéey, saa yoo ko bàyyee, boo ñëwee fa nga ko bàyyi woon, fa nga koy fekkaat. Te latif googu da ngay dox ci jamono dox gu garaaw. Tey jii soxna si, ñett yi dafa am, mooy falu tey ak téyel fii ak li fi tey. Yaa ngi dégg? Falu tey, boo ko xadatoon tey, da lay jox limu latif 129. Yaa ngi dégg? Li fi tey, te ku ne xam na li fi tey, boo ko xadatoon tey mu jox la latif 129. Teyel fii, boo ko xadatoon tey, yow ñi nga xam ne yaa ngi seetaan te ay ci xadat lool, jëlal nga xadat li ma lay wax. Teyel fii, falu tey, li fi tey, lépp mu ngi ci biir latif. Dama lay jox tam beneen secret boo xam ne tey jii bu fekkee ne ci wàllu nopp, mooy li ñuy wax taalib ak matlub. Bu ñuy wax taalib ci wolof mooy koo xam ne dafay sàkku. Bu ñuy wax koo xam ne matlub la, mooy ki ñuy sàkku. Kon tey par exemple boo rëddoon xaatim soxla nit, comme par exemple ne yow soxna si, yow laa soxla, bëgg nga bëgg ma lool, kon yow yaay matlub bi. Man mi nga xam ne nag man maa la soxla, wala ki nga xam ne dafa bëgg ne soxna si daf ma bëgg, mu bëgg ma lool, wala beneen mbir mu mën a demee rek, kon taalib ak matlub lay doon. Boo xoolee taalib bi mu ngi nekk 42, boo xoolee matlub bi mu ngi nekk 87. Loolu yëpp boo ko xadatee nag, lu mu lay jox? Defal 42 plus 87, da lay jox 129. Gis nga kon latif ni mu yéeme. Tey fatiha bi nga xam ne alquran, Yàlla moo wax ne mboolem secret li gën a fort ci alquran yëpp dajale naa ko def ko ci fatiha. Te fatiha, li gën a fort ci fatiha yëpp def naa ko ci bismillahi rahmaani rahim, rokkos ko ci baa bi. Léegi nag soo xoolee, boo jàngee alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala daalin ga, xuruf yi da lay jox li nga xam ne mooy 124. Waaye boo demee ba ca wala daalin amin ga, mu jox la 129. Gis nga ko? Kon latif dafa ne loo xam ne maanaam dafa wér. Te itam latif, nit ki nga xam ne sax dafa wéradi, latif suñ bindee, boo xoolee alquran mu ngi wàcc, latif mu ngi ci wàcc juróom-ñaari yoon. Yooyu boo ko bindee nag, boo commencé ca laa tudrikul absar wa yudrikul absar wa latif xabir, ak bi nga xam ne nekk na ci tabaarak allah ya'lamu man xalaq wa latif xabir, du ma ko mën a lim ndax damay bañ a jël temps bu gudd. Waaye juróom-ñaar yooyu, nit ki lu mu feebar feebar, nga bindal ko ko lim bu nekk limu latif 129, ak feebar bu mën a doon, lu ne suñ borom sopp na ne mu dee, day faj feebar bu mu mën a doon nag laa wax, muy jabet, muy lu mu mën a doon, latif googu daf koy faj. Te yow mi nga xam ne sax yow yaa ngi koy wirde di sellal, dafay tax yow da ngay amuk wér. Te itam daf lay aar. Aar gi mooy itam lu ñu la doon liggéey wala ñu lay njabar, da lay musal moom latif. Gis nga ko, latif li ci nekk mboo di kenn xam nu mu toll. Yow mi nga xam ne sax da nga koy liggéey nekk góor, day tax boo koy liggéey da ngay am kàttan ci wàllu néegu sëy. Loolu ñu bëree bëree bëri xamuñ ko si. Kon latifu boo xoolee tey, mun naa la wax ci 16 641 latif yi nga xam ne nit ki buy ut ijaaba wala muy ñaanal nit, bu fi jaaree ci 16 641 yi, te xam ci 16 641 yi ci li muy dox, nga xam ne ñi nga xam ne lasraar la, mooy am xawiyun. Am xawiyun gooy mooy 16 641 latif. Ak soxla boo mën a am, boo ci ñaanee Yàlla. Waaye nag moom li mu bëgg mooy yow mi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, doo lekk loo xam ne dafa am ruuxu. Li ngay lekk mooy loo xam ne ni maanaam nekkul lu am ruuxu. Ak loo ci mën a ñaan Yàlla, Yàlla dala koy nangul 16 641. Am na nag talsam, mooy am raxasun, xas xasasu, zax sasasu. Yooyu mooy talsam bi nga xam ne boo ko defee di nga am 16 641. Bokkul ak boo jëlee 16 641 yooyu itam nga multiplier ko par 7, dafa lay jox li nga xam ne mooy 116 487, mooy lim bi nga xam ne ñu bëri xam nañ ko, mooy lim bi gën a ëpp ci latif, muy safta wiix. Boobu itam moom secret bi dafa yéeme lool. Amut aajo booy mën a ñaan Yàlla nga sellal ko, def ko ni mu waree, te Yàlla du la ko nangul. Dafa nekk loo xam ne su ma doon wax xar baax yëpp am, kenn xamul nu mu toll. Yow mi nga xam ne sax Yàlla def na ne mënoo toog toogaay wirde wu yàgg, boo jëlee latif di ko liggéey ci limu 129 ci xadatam, waxtu julli wu nekk nga def ko. Billaahi wallahi, maa ngi koy wax, ñëpp ak may dégg, waxuma ko pour ut bës wala nangam ak nangam, waaye boo ko liggéeyee yow, aajo boo mën a am Yàlla dala koy fajal. Moo xam da ngaa bëgg falu wala da ngaa bëgg am alal wala lu mën a doon, boo jaaree ci latif yow doo ñàkk. Ak ku mën a doon, latif ku koy liggéey doo ñàkk. Te itam am na ñoo xam ne dañuy wax naan duñ wirde. Dañuy dégg yenn saay sama yenn mbokk yi sëriñ si di ko wax, yenn wirde yi dafay tax nga hémorroïde. Yow kiy faj hémorroïde, bu hémorroïde fa àdduna jëm. Latif nga di ko liggéey da lay aar d'abord, loolu laa njëkk a wax. Kon hémorroïde googu yow nga toog di wirde, Dafay tax nga am ijaaba, dafay tamitam tur wi ngay liggéey mu wuyu si la. Moo tax Latif bi ñu ci liggéey, Yàlla woññu ci ay xar baax yoo xam ne yow mi koy liggéey day tax itam ngay xuus. Comme par exemple ma ñëw ci Dakar ne dafa am quartier bu may seet muy HLM, quartier bi mooy Latif. Latif boobu noonu boo ko dalee mu ne la carrément nag quartier baa ngi nii, waaye mbir maa ngi da lay gën a suuxal ci biir, di la gën a dugal ci biir, ngay gën a xam mbóotam. Latif noonu la mel. Saa yu kii nag dem na bu la bala nga xam ne nag nangu na, mooy mu wan la rawxaanam. Rawxaanam nag moom jaan la. Am na ñoo xam ne dañ koy liggéey duñ ko gis, waaye ki nga xam ne dafa liggéey Latif ba gis jaan nag xam ne lépp lu mu ñaan ci Latif Yàlla may ko ko. Te ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne am nañ rawxaan bi di ci liggéeyal ay nit, di ci def loolu ay nit loo xam ne luñ bëgg suñ borom da koy def ndax Latif. Kon Latif daal li ma la ci mën a wax mooy mbir la moo xam ne ku doon wax ay xar baaxam du jeex mukk. Moo tax am na si ñoo xam ne sax dañ may wooye na ma sëñ Xaadim borom Latif. Yooyu yëpp nag xam gi nga xam ne xam nañ ko ak bëgg gi ñu ko bëgg ak résultat yi muy def, nga toog léegi ñu toog dërëm duñ ko yor, ñu jël Latif yëngal ko, luñ bëgg mu am ko. Yàlla xam na ko. Nit ñëw ci yow ne la nangam ak nangam, nga dóor Latif léegi. Tey ji damay joxe benn secret, xam naa tëjee foofu. Mooy tey yow mi nga xam ne da nga toog bëgg sa kër jàmm am fa te jàmm amu fa, dama lay jox benn secret boo xam ne boo jëlee fatihatul kitab jàng ko bam jeex, nga def Latif yaa Latif 129, defaat fatiha ñaari yoon, defaat yaa Latif 129, defaat fatiha, defaat Latif 129, juróom-ñaari yoon yi bam mat, nga def Latif. Soo paree nga tëjee ko allahumma ultuf bii fii taysirin fa inna taysir asir alayka yasun wa asaluka taysir wa ma afata fi dunya wal axira. Sa kër bu amutoon jàmm, far force day am jàmm. Saa yi nga saxoo ko jàmm rek. Latif moom dama lay wax ne la kon gis nga ko, jàmm la, wërsëg la, gudd fan la, wér la, daraja la, maqaama la ak ijaaba.
Macha Allah, yaakaar naa ne baatu Latif li muy dëxëñ yëpp ci secret am na solo. Ñu bëggaan nag ñëw ak yow feneen, te mooy que ni gis nañu ñoo xamante ne ni xëy na ñu ngi ci yenn liggéey yi, mais dafay laaj bayre, te yaakaar nañ ne amuñu ko wag wala matewul foofu noonu tamit. Ndax mën nga ci ñëwaat, ndax da ngay defar ay liggéey yu jëm ci wàllu am bayre?
Alhamdulilah, ñi ma ko defal ñëpp de ci wàllu bayre dañuy daw di ma wër si waat ngir dooleekuwaat ci lañ amoon, ndax laal nañ mbir mu ñu yëg ko mu nooy nepp, muy ci wàllu cangatu bayre. Yow damay xool ne jamono jii nii boo xoolee am na benn woykat boo xam ne ñàkkal nañ ko solo ci naan xel mi nangam ak nangam, même bu toogee wax ne waxi dof, nit ñi dañ koy kontaanee, te nit ñi ñëpp daanaka fii Sénégal ñi ëpp fii ci la bokk. Kooku da ngay xam ne kii bayre la am. Jamono ji nag jamonoy bayre la, ku nekk bëgg nga ñu xam la, ku nekk bëgg nga li ngay def nit ñi xam ne yow yaa ngi ci nangam ak nangam, wala bëgg nga am xorom. Loolu nag boo ñëwee ci ñun dañ lay jox cangat boo xam ne duñ wax tur yi nga xam ne nag moom lañ koy liggéeyee, waaye danañ ne la yi ci bëri dañ lay utul suukar. Suukar ku ne xam na ne ñamu suukar, suukar rek moo ko mën a safal. Li nga xam ne nam am na mooy togg bu amul xorom, togg ga du neex, dégg nga ko de. Kon ba itam loolu dafay ànd ak suukar, ànd ak xorom, ànd ak xaalis, ànd ak parfum. Tey jii boo duggee fii ci néeg bi, bi ngay dugg xet gu neex mu ngi may xeeñ, ma xam ne parfum bi nga laal neex na. Bokkul ak tey jii koo xam ne dafa dugg mel ni man amul parfum bu neex. Yii nga gis ne yii dañ koo composé, jël ko jox la saafara bi bu wér a wér a wér a wér, nga liggéey ko. Du yàgg yow sa bopp dañ la tudd, da nga dégg ñu naan la ah diw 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 diw. Loolu yëpp nag moom Yàlla may nañu ko, ñu ciy liggéey ay bunt yu baree baree bari. Tey jii boo xoolee turu Yàlla wi nga xam ne moom la ñuy wax fans, muy wa duudu. Wa duudu boo koy liggéey, yow mi nga xam ne da nga bëgg bayre, ngay liggéey di ko liggéey ci limu 2200 yu teg, Yàlla xam na ne danañ la dégg. Te itam bayre di nga ko am. Saa yoo waxee nit ñi dinañ kontaan, même bu la nit ñi gisee dañuy kontaan, dañuy bëgg a xam jëmu ji mooy kan. Loolu nag caaxaan mayewu ko, sangoo la laaj, wirda la laaj, cuuraay la laaj. Te yooyu ñun ñu ngeeg secret yi, ku ko bëgg bu ñëwee ci ñun danañ ko ko jox te diir bi du yàgg, incha allahu rabbi.
Macha Allah, am na solo. Ñu fàttali rek ñu ngi toog ak Serigne Khadim borom kurus gi, ngeen mën koo jot ci numéro yi nga xamante ne moom laa leen digtal, te muy 77 022 36 46 ak 70 857 85 41. Incha Allah bu ngeen ko woowee rek mu digtal leen ana fan ngeen ko mën a fekk rek ngir mu fajal leen seeni aajo. Ñu bëggoon ñëw nag itam ci beneen question boo xamante ne nii gis nañ ni société sénégalaise bi bëri na lool ñu muy dal, te mooy jigéen yi nga xamante ne nii toll nañ ci am borom kër mais dañoo taxaw. Ñooñu noonu tey jii, ndax tamit am nga saafara ci seeni mbir?
Waaw, alhamdulilah. Jamono ji boo xoolee ñi nga xam ne dañuy bëgg jëkkër di ko ñàkk dafa bari. Ñun d'abord Yàlla def na ñi nga xam ne xam nañ ma di ma seetaan, du ma toog mukk di wax loo xam ne nii nekkul dëgg, ndax rus naa loolu te dama am njaboot. Képp koo ñëw ci man nga bëgg borom kër, waxuma ay diir Nga am borom kër. Ndax man dama lay xool, xam nga tey bu fekkee ne da nga feebar, nga dem ci hôpital, balam laa faj da lay consulter, xool ba xam yow lan moo la dal. Man dama lay xool, bu fekkee ne yow àndandoor moo la téye, dama lay jox ñaan boo xam ne soo ko defee àndandoor bi dafay dëñ. Ba pare jox la cangat boo xam ne dafay gaawal sa borom kër. Ñi ma ci ñaanal ñëpp, Yàlla may na leen jëkkër. Te loolu dama koy liggéey ci saar boo xam ne amul saar bu ko gën a màgg def na ci Alquran, mooy Alam Nasara. Jigéen ñi ma koy liggéeyal ñëpp ci am nañ ci borom kër. Kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg borom kër ak koo mën a doon, boo ñëwee ci man, ndax li may wax man dama ko xam, te itam am naa ngëm-ngëm bi, def naa ci ay résultats. Ñi ma ciy ñaanal ñëpp, am na koo xam ne mi ngi fii ndeysaan HLM gii la dëkk, dafa bëggoon borom kër. Bi mu ñëwee ci man, mu xoolal ko, saa yu amee ku ko kii rek mu wor ko. Saa yu demee ba am yaakaar, dafa bëri ci jigéen ñi. Bi mu ñëwee ci man, wallahi lazim, matut un mois mu am jëkkër, jëkkëram yóbbu ko bitim réew, mu nekk ak moom. Waaye nag dama jël benn exemple rek ci kooku noonu, ndax moromam ñi nga xam ne dañ doon ànd ak moom, Yàlla dafa def, daf leen wax ne man bu ma amee jëkkër, Sëñ Xaadim Sàll moo tax. Te itam noonu laa ko defee ci bitim réew. Koo xam ne dafa bëgg jëkkër, ma defal ko ko, mu të ko. Koo xam ne itam dafa nekk fii ñàkk bayra lool, góor gu ko seet si rek daal di tourné waat. Boo ñëwee ci man, dama lay jox li ma lay jox. Te itam dama lay wax lu wér loo xam ne dara mënu koo dindi. Jëkkër moom, pour jigéen bu ko bëgg, man jaaxalut ma, te itam tiitalut ma. Ku ko bëgg ci ñi man, boo ñëwee, boo ma contacté, danaa la jox ay cangat yoo xam ne boo ko defee, Yàlla dana la may jëkkër. Waaye la muy laaj, léeg-léeg mën na laaj ñu saraxeel la loo xam ne nii moo xam bëy la wala xar la wala sax ginaar la, wala bu fekkee ne dafa laaj sarax bu suukar wala mbiskit, dañ lay wax génnee ko nga def ko, wala soit ñu ne la cangat bii ngay sangatoo, boo ko sangatoo di nga am jëkkër. Ndax am na ñoo xam ne ñoom seen àndandoor moo leen teree am jëkkër, te loolu dafa bari ci jamono ji nag. Loolu nag boo ñëwee ci man, dama lay wax ne la d'abord lii ngay def pour sa àndandoor, ndax moom moo la baare ci côté boobu, wala soit dafa am leneen lu la téye rek, cangat la ñu jox la ko wala sarax la. Yooyu moom, côté boobu moom, bu na ci seen xel dal, yéen jigéen ñi, bu ngeen ñëwee ci Sëñ Xaadim, dinaa leen ci jox loo xam ne du yàgg te da ngeen am borom kër, incha Allahu rabbi.
Dañuy desandi ba tey ci wàllu jigéen ñi ak àndandoo yi nga tudd, ndax loolu tey jii moom mooy tax parfois sax bu ñu sëyee duñu am doom.
Waa kay, jërëjëf. Loolu moom dafa bari léegi tam encore ci jamono ji, ma waxaat ko. Jigéen ñi daf ci am ñoo xam ne danañ sëy lu mat 15 ans, 11 ans, 12 ans, wala at yu ko gën a ne wala lu ko ëpp, te duñ am tout tànk. Lii waral loolu nag, li ci ëpp dafay doxee ci ay côté, nekkul lépp nag ci àndandoor la. Daf ci am loo xam ne àndandoor la, am loo xam ne ndoxum siti mu tar moom moo koy def. Xam nga tey bu fekkee ne da nga am ndoxum siti moo xam ne daanaka dafay tàng, bu fekkee ne yow ku jigéen ki la, bu ko góor ki bu mani yum ñëwee sa awra, da koy bu max rek mu dem, du fa sax taxaw. Li nga xam ne moo waroon a former pour doom du fa taxaw. Bu dee tam encore ku góor ki la dal, bu ñëwee bu jigéen bi daf koy yàq. Léegi nag loolu moom, fekkee yow ndoxum siti da nga ko am, mu nekk ndoxum siti mu bon, te itam mu ànd ak yu mel ni hémorroïde, day tax yow doo am doom. Wala nga xam ne boo ko traité wul rek, suñ borom mën naa def itam doom moom dana la jafe lool. Waaye itam am na si ñoo xam ne àndandoor la leen di dikkee. Àndandoor bi yow day defee ne àndandoor bu dee bu soxor la, du bëgg doom. Loolu nag li tax loolu, tey jii bala ngaa dugg ci sëy ba nga koy wax démb, da ngay xool yow sa bopp. Bu fekkee ne dafa am tabixaat yoo xam ne dañoo ànd, comme bu mel ne trois bi ak trois bi, mooy suuf ak suuf, loolu dafay yéexal njaboot, amaana sax doo ko ci am. Fekkee nag rawatina nga boole ko ak àndandoor. Àndandoor nag, jigéen ñi lim leen di def, da ngay gént par exemple, bu fekkee da nga am borom kër, ngay gént di sëy ki nga xam ne mooy sa àndandoor bi, yow li ngay yëg ci moom, booy sëy ak sa jëkkër doo yëg ne sax mi ngi sëy. Moom mooy sëy ba jóg rek, waaye yow doo yëg ne sax sa borom kër mi ngi sëy. Waaye bu fekkee ne nag da nga dem ba ngay jël ëmb, ngay yëg ne yow yaa ngi sëy ak li nga xam ne mooy sa àndandoor, sa biir di métti, boobaa ba ngay yàq nañ ëmb bi, dañ koy yàq. Soit bu fekkee ne am na rek, dañ koy def yow, buñ la defee loolu rek, ëmb moom dootul mën a nekk. Léegi nag yow su fekkee ne xam nga loolu, bi nga ko yëgee ci teel, da ngay jóg nga ñaanlu ci Yàlla. Parce que man am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan tam, am na ñu nekk bitim réew, ñaanal naa leen ci loolu. Ku sëy lu mat 15 at, billaahi wallahi watallaahi, ma ñaanal ko Yàlla mu am doom. Bés bi ma ko rendil li nga xamante ni mooy gàtt, bés bi ma ko rendi, 9 mois net la def mu am doom. Barke Alquraanu Karim, 9 mois net mu am doom. Ndamoo ma ko nag, waaye lu muy liggéey la. Ndax man Yàlla dafa def jigéen bu ñëwee wax ma ci àndandoor, dama koy xool xam àndandooram, li nga xamante ni moom lay def pour xeex ak moom ba du sori ci moom. Li ma bëgg ci moom, moom ndaw si wala moom ku góor ki, dinaa ko am. Ndax góor ñi da leen di dal, duñ mën a am doom. Jigéen ñi ni mu leen di dalee noonu lay dalee góor ñi. Waaye nag ci jigéen ñi la gënee ëpp. Boo ñëwee ci man, bu ma xamee sa ànd, dama koy xool, jëlal na ma fanaanu guddi gi yëpp, Xool ko, bu ma ko xasee xam rek, xam naa saraxam, dama koy def bal bi dàkk, incha Allahu rabbi.
Waaw. Incha Allahu rabbi. Ñu dugg ak yow nag feneen, te mooy que ni gis nañu lu bëri ndaw yi di wut liggéey. Waaye daanaka buñ ñu jógee rek di dem, buntu yëpp dafay tëju. Loolu tamit lan moo koy waral ak tamit lan moo koy faj?
Waa kay, alhamdulilah. Xam nga, boo xoolee ñàkk liggéey gi, li koy waral li ci ëpp mooy yow sa bopp, sa biddiw dafay lëndëm. Ci jamono ji muy lëndëm, lool laal dafay dëgër, lool laal dafay dëgër. Léegi nag bu fekkee ne yow sa biddiw, yow xam nga ne li ma laal nii, lu ma yaakaar mu tas, bu ma déposé ci entreprise nangam duñ ma jël, du ma liggéey. Yow sa bopp da ngay xoolaat sa bopp, ndax dafa am, par exemple, biddiw moom lu ñuy suuxat la, comme reen la ci garab. Reen ci garab, reen bu nga xamee ne dafay suuxat, garab gi day gën di màgg di dem. Mais su fekkee ne nag reen yi dañ koo rey, du dem fenn. Yow su fekkee ne sa biddiw dafa lëndëm, da ngay xool ci ab koo xam ne wóolu nga ko, mën na ñaan mu xoolal la. Ndax dama lay wax ne la am na ñoo xam ne li téye seen mbir sarax la, li téye seen mbir cangat la. Moo tax tey ji bu fekkee ne da ngaa ñëw encore nga ne amoo liggéey, man bunt yu gaaw tam laa ci liggéey. Bala maa leere foofu, ndax dafa am ci jamono yi lu mat juróom-benn nit ñoo xam ne dañoo ñëw ci man ne amuñ liggéey ci entreprise bu mag boo xam ne dañ fa déposé, mais jëluñ leen, te itam am ñoo xam ne signé luñ leen contrat. Bi mu ñëwee ci man, dama leen xool d'abord ne leen: yéen seen biddiw dafa lëndëm, yow diw yaa ngi war a saraxee nangam ak nangam, diw yaa ngi war a saraxe nangam ak nangam. Ñaari nit ñi kese ñoo ci bokk sarax, mais ñeneen ñett ñëpp dañoo wuutale ay sarax. Te gis nga ko, kon biñ ko defee rek lañ leen signal contrat, ñuy liggéey. Ñoom comme da ngay xam ne ñoom seen biddiw lëndëm na, am na sarax bu ñu waroon a sàkk, saraxuñ ko. Léegi nag yow sa bopp nag, sarax boobu boo ko saraxul, yow egtu da lay baare rek, da ngay taxaw. Surtout dafay mel ni rek dafa am luñ jël rek taxawal ko sa kanam, amoo foo teggee lu ne, da ngay xool yoon wi nga xam ne fa nga war a jaar. Wa léegi nag moo tax nag bala ma laa ki dama naan xoolal ne sëñ bi nangam ak nangam war nga koo saraxe, war ngaa sangoo nangam ak nangam. Soo ko defee rek, incha Allahu rabbi, lépp dafa baax. Am na koo xam ne mos na ñëw bëggoon benn mbir, doon ko ut, amut ko. Bi ma xoolee saraxam, lenn rek laa ko, ñetti muusi ndox rek ngay jënd. Bi mu jëndee ñetti muusi ndox, 3 fan la def ñu woo ko muy liggéey. Gis nga ko, gis nga ko. Kon mu ngi noonu. Bu fekkee ne yow da ngaa ñàkk liggéey, boo ñëwee itam am na ay secret yoo xam ne dama koy liggéey, di la jox loo xam ne mooy alam nasra wi gën a màgg, boole kook latif. Waaye nag loolu dafa métti, ndax yow mi nga xam ne yaa ngi koy jëf, man dama la koy wir daal ci wirde woo xam ne wirde wu métti métti la, métti la, métti la. Ndax bu ma jàngee saar yi ba mu jeex, danaa jël latif liggéey ko ci liggéey bu métti, te itam jël sa tur ak sa sant, jël sa tur yaay ak sant bi, adat ko, te li nga bëgg incha Allahu rabbi dina am. Ndax am na ñoo xam ne tey amuñu liggéey, mënuñoo fay yenn xaalis yi, comme borom alal joo xam ne dafa bëgg moo xam falu ci poste, wala fayee yenn xaalis yi, da nga koy mën a liggéey leen liggéey. Waaye koo xam ne amul dara, mënut laa fay li nga xamante ni loolu ngay liggéey. Loolu moo waral ñu si bari nag duñ mën a am liggéey boobu noonu. Waaye nag man Yàlla dafa def ne damay bëgg Sénégal ku si nekk am si loo jàpp, ndax ñëpp dañu war a am pour man. Moo tax ñii ñoom dañuy ñëw, dama lay wax ne sëñ bi nangam ak nangam, defeel noonu, joxeel nangam. Soo ko amul, ma ne la ah, waa nañu maslahante rek. Boo amee liggéey, incha Allahu rabbi, nga fexe respecté li nga xamante ne loolu laa la wax.
Waaw. Yaakaar naa ni fi foofu itam leer na. Ñu gis ne aussi élèves yi ñu ngi dëgmal examen yi. Foofu tamit ñoom tamit war nañoo am seen wàll.
Waa élèves yi ñoom liggéeyi leen ci wàllu examen lu yomb la, lu yomba yomba yomb. Barki démb ak démb yëpp am na ay élèves yoo xam ne ñëw nañ ci man, mais li ma leen wax rek mooy leen dem leen ngeen def li ngeen war a def, waaye di ngeen am. Li may liggéey dama la koy jox mu nekk téere, nga takk sa loxo bi ngay bindee. Bu dee gauche ngay bindee, loxo gauche bi ngay def téere bi. Bu dee droite ngay bindee, loxo droite bi ngay def téere bi. Ba examen bi mat, boo ko defee di nga am far force laa wax nag, Yàlla ànd ci, da ngay am li nga xam ne bu dee bac da nga koy am, bu dee BFEM da nga koy am, lu mu mën a doon, bu dee kuy def CM2 itam daf koy am. Ñi ma ci mos a defal ñëpp, amul kenn koo xam ne doomam mos naa def examen mu ñëw ci man après ne ma xale bi amul. Billaahi mosta am. Nit xëcc na ma fii sax, ma dem mu ne ma dimbale ma rek nga ñëw, yónnee ma xaalis bu bari, ma dem ba këram toog na ko lii ak lii na ko def. Billaahi bi mu ko defee dafa am. Te itam ñi nga xam ne dañ koy am, man dama koy xam. Man nit bu naree ñëw ci man tam, ma xam ne li ma koy liggéey ne Yàlla dana ci def ndam, dama koy xam d'abord. Lépp nag sama kurus gi daf ma koy wan, te itam sama rawxaan daf may wan lu baree bare ci nit ki nga xam ne dama koy ñaan. Moo tax kuy def examen, examen bu mën a doon, bu ñëwee ci man, Yàlla dana ko ko may. Ndax lu am lu wér a wér a wér laa ciy liggéey. Te itam mu ngi ci saar woo xam ne du ma ko tudd, saar wu yéeme la woo xam ne secret yëpp Yàlla daf ko dëxañ ci saar woowu noonu. Moo tax ci loolu laa la koy liggéeyal, jox la ko nga dem jënd bic bu bees, ma ñaanal la ci, Incha Allahu rabbi da nga am bac, wala bu dee seconde wala lu mën a doon di nga ko am, examen bu mën a doon Yàlla dana la ko jox, incha Allah rabbi.
Macha Allah, leeral yi itam am na solo. Ba tey ci société sénégalaise, gis nañ ni lu nit di xool nit liggéey ko bëri na. Déjà lan moo koy waral, ak tamit ndax sëñ Xaadim day dindi liggéey yooyu noonu, ak naka la koy defee?
Liggéey mun naa dama koy dindi si benn fan, dama koy dindi ci 7 fan. Liggéey man dindil naa ko ay nit ci benn fan lañ ko sangoo, seen yaram set wecc. Ndax d'abord nit ki buñ ko liggéeyee, li ak li tax nit di liggéey nit d'abord mooy rek soxor ak bon mooy waral nit ñi di gis nit di ko soxoree daal di ko liggéey. Te boo xoolee société Sénégal, comme ni nga ko waxee, ñi si bëree bëree bëri bëgguñ seen morom dem. Waaye boo ñëwee, man su ma la xoolee ma xam ne liggéey moo la téye, dama lay jox cangat. Am na yoo xam ne dafa ànd ak ay puso, boo ko sangoo moom 7 fan lu mu yàgg-yàgg ci la liggéey bi di toj. Am na ci itam liggéey yoo xam ne buñ la ko defee, ki la ko def boo sangatoo cangat bi dafay delluwaat ci moom. Yaa ngi dégg? Liggéey moom dama koy toj jooni jooni laa koy toj, ak bu mu mën a doon, kuñ mën a liggéey, liggéey bu mu mën a doon, boo ñëwee ci man dama koy toj. Am na ci yoo xam ne mën naa ko liggéey ahamun saqakun alahun yasun, liggéey ko léegi nga sangoo ko mu dëñ. Wala ma liggéey la ci wa in yaakaadu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy catu, ñu ngi ko jaare woon ci wa in, ñu ngi ko jaare woon ci liggéey boo xam ne liggéey bu yéeme la, mooy ca lañ defoon ca teen ba, te moo doon fukki xaw yaag benn ya. Boo jàngee ci falaxi nga xam ne a yim nekk 5 la, boo jàngee ci naasi a yim nekk 6 la, boo ko boole mu nekk 11. 11 yooyu noonu na nga xam ne dañoo defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko ay xaaw, dugal ko ci teen ba. Bu ñu waxee ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn liggéey toj, ba aay yi jeex ba ci qul a'uuzu bi rabbin naasi, ba liggéey yi yëpp toj. Moo tax am na ci yoo xam ne dañ koy liggéey ci qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi, boole koog wa in yaakaadu, ku la liggéey ak ko mën a doon liggéey ba day toj. Bu fekkee ne da ngaa bëgg nag ki la liggéey liggéey bu bon boo xam ne dafa bëggoon yow nga dee wala nangam ak nangam, mën nañ defal liggéey boo xam ne soo ko defee, ku la liggéeyati moom, bu dee dafa doon liggéey pour nga dee, moom mooy faatu. Bu dee daf la doon liggéey pour nga accident, moom mooy accident. Bu dee daf la doon liggéey itam pour nga ñàkk sa liggéey, moom mooy ñàkk liggéeyam. Maanaam daal am na ñoo xam ne warada Allah alladina kafaru bi ghayzihim la yanaalu xayran wa kafa Allahu mu'minina al-qital wa kaana Allahu qawiyyan aziza. Ku ne xam na loolu li muy firi. Buñ la ko defalee, am na yoo xam ne nag dañ lay wax ne la demal ci armel, boo fa fekkee ci garab nangam boo am dëkk nga indil ma ko. Boo ko indee, bu ma la joxee càngat bi, ki la ko liggéey dafay demaat ci moom. Yaa ngi dégg? Léegi nag dafa bari ci moom. Xam nga booy wax ni naan leen da ngeen a war a defar seen yaram yi, dañuy yaakaar ne nangam ak nangam, fekk jamono ji moo demee noonu. Nit da ngaa war di defar sa yaram pour liggéey bu ñëw du dal sa kaw, ak liggéey buñ la mën a def du dal sa kaw. Gis naa nag da ngay gis nit jëxëra nga xam ne kii dañ ko liggéey, lum laal mu dëgër. Boo ko xoolee si kanamam da nga koy gis, même bu la ko waxul da ngay xam ne kii dañ ko liggéey. Léeg-léeg mun na jàpp sax nit ki ci xolam la koy jàppee, jàpp ci wetam bi nga xam ne ni wetu càmmooñam, jàpp gu métti ni mu koy jàppee ci góor di ko jàppee ci jigéen. Boo ñëwee ci moom, su ma la xoolee danaa xam ne yow cangat bii nga war a cango. Am na boo xam ne tam dafay ànd ak sarax, soo ko defee liggéey moom ku la liggéeyati du la dal, te itam ku la liggéey mu delluwaat ci moom, incha Allahu rabbi. Gis naa nag ci réew mi ñu nga xam ne ñu siiw lañ, dañ leen liggéey, te itam fi ma koy xamee mooy dama lay xool, mun na xool ci télé rek xam ne dañ laa liggéey. Am na ñoo xam ne itam samay rawxaan moo ma wan ne ñii dañ leen liggéey, te itam ñooñu buñ jógul seen bopp itam seen carrière du mujj fenn. Am na ci benn woykat bu siiw boo xam ne sama rawxaan wan na ma liggéey yuñ ko liggéey, waaye amul ci benn liggéey boo xam ne nag dal na ci kawam, ndax d'abord moom dafa am rawxaan boo xam ne moom moo koy défendre. Te boo xoolee sax am na ci ay cangat yoo xam ne moom mu ngi koy jëfandikoo. Am na si boo xam ne saa yu ko jëfandikoo rek dana ko wan muy gis liñ koy def. Kooku nag du ma ko tudd ndax comme dañoo nekk ci mbirum média yu mel noonu, waaye xam naa ko. Te itam dina am bés bu deful ndànk, bu bàyyee saafara ba muy laal liggéey ba dana ko dal. Kooku moom man gis naa ko. Te itam kooku mu ngi egg bu nekk chaque ajjuma dina togg ay ñam di ko saraxe. Te itam moom lu mu gént da koy gis lu bari, lu mu gént lu bari da koy gis. Waaye bés dina ñëw nag bu deful ndànk liggéey yi ñu koy liggéey dina ko dal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko loolu dal. Ndax man am na ci ay musiciens yoo xam ne dañuy ñëw ci man di ñaanlu, waaye su fekkee ne nit daf ma wax ne dama bëgg a liggéey diw sàngam, du ma ci ànd ak moom, ndax man lépp loo xam ne dafay yàq nit du ma ko def. Foofu daal xam naa ne ci wàllu liggéey ak li koy toj, boo ñëwee dinañ la jox loo xam ne kenn du la liggéey mu dal la. Te itam buñ la liggéey, buñ la joxee liñ la dafay toj far force. Liggéey dama koy tëjee ci am na ci benn footballeur boo xam ne moom dañ koo liggéey ba nga xam ne dafa jàpp li nga xam ne mooy ndiggam li. Te footballeur boobu noonu doon na football équipe nationale bu Sénégal, waaye nag jamono ji kenn gisatu ko fi.
Te am na ñoo xam ne neneen noonu lañ leen koy defee, mais dañu am gàllaaj. Am na ñoo xam ne ñoom ku leen liggéey jàpp leen, waaye am na ñoo xam ne ku leen liggéey du leen jàpp. Waaw, waaye nag dafay am bés boo xam ne nag dafay yow sa bopp nga xoolaat sa bopp ak koo mën a doon ci jamono jii, da nga am gàllaaj. Boo ko amul rek musiba dal la. Même si que ngeen baal ma ci mbokk journaliste yi, léeg-léeg yaa ngi gis yenn journaliste yi toog ci plateau daanoog yu mel noonu, bëgguma ko, waaye ñooñu buñ njaboot ñu dugaat ci ruq yu tàng yi defaru, ndax jamono ji malaise dafa bari, ndax yeetu sacrifice yi mu ngi ci réew mi. Xam naa foofu moom lu doy waar la. Ku yebbu kër gu nekk su fekkee ne mën naa génne kilo ceeb mu saraxe ko, Yàlla dana ko musal ci musiba yi nga xam ne mooy ñëw, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, yaakaar naa ni am na solo ñu defaraat rek toogaay yi ngir mën a rek aar suñu bopp. Ñu ngi toog ak Serigne Khadim borom kurus gi. Ngeen mën koo jot nag ci numéro yi nga xamante ne moom mooy 77 022 36 46 wala ci 70 857 85 41. Serigne Khadim, ñu ngi ci rek jeexintalu émission bi, ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm bu baax samay woyjur, rawatina sama woyjuru góor bi nga xam ne lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Xam-xam bi nga xam ne nag dañ koy jëf muy xam-xamul asraar, dañ koo jàng, gëstu ko, am yoo xam ne dañoo feeñu jox ñu ko. Yaa ngi dégg? Moo tax maa ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne Yàlla def na ay nit Yàlla yu ñu baax yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Di nuyu bu baax itam sama mbokk yu baax yi, ñoom Serigne Cheikh ak ñoom sëñ Baara ak ñëpp, soxna Khady. Di wax itam, xam naa loolu boo gisee ma tudd ko, maanaam dafa am ñoo xam ne tey bu fekkee ne wàllum asraar, say mbokk dañoo taxaw nekk sa ginnaaw, gëm la, te itam xam ne am na lu nekk ci yow, pour itam nga dimbale nit ñi, il faut nga jóg. Loolu moo waral kii bi. Waaye itam vraiment kontaan naa trop ci émission bi, déplacement bi ngeen def ñëw fii nii. Maa ngi ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def fi jàmm, Sénégal Yàlla dolli fi xéewal, musiba yi nga xam ne moo fi nekk Yàlla fanq ko mu dem. Waaye nag du ma jeexal te nuyuwuma sama soppe bu baax bi, sëñ Malick Sall. Di nuyu daal Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla na jàmm sax ci réew mi. Xam naa lu ma doon wax noonu ci wàllu baatin bi nga xam ne doon naa ko jéem a bëgg a wane Sénégal yi nga xam ne dañoo bëgg loo xam ne dafay am preuve tey ji. Waral xaatim bi, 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 waral mu gaaw, gaawal, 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 gaaw na gaaw, waral xaatim bi, ñëwal ci digg bi, ñëwal ci digg bi, ci digg bi, ci digg bi, ci digg bi, demal na la ci cameraman bi, demal.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.